Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar.
Eh, café ah! Eh, café, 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 café! Eh, café ah! Eh, naam! Café! Café, café baay dafa rare.
Nga nekk ca mairie Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg
Da ngay dox ba naaw.
nga nekk
Café, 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 café! Man naan naa xaaju café. Café nit laa jaay ah.
Pare nañu jóg Ak yow, lébu borom Ndakaaru.
Café, café! Café, café!
Lébu borom Ndakaaru.
Aca, aca, ñëw ñëw. Non boy. Ay, yéen si si ngeen. Xanaa ay élèves ngeen?
Non, ay étudiant lañ.
Ah, ay étudiant ngeen.
Waaw, étudiant, waaw.
Kay bala ngeen maa rëcc. Xam nga lan laa bëggoon? Votel Ablaye Diouf Sarr. Te xaw ma nan laa def ba votel ko pour dénk ko suñu mairie gox. Moom laa bëggoon, loolu laa bëgg a xam charte yi, parce que comprendre ma daal, comprendre ma, bëgg a xam.
Sëriñ bi, yow bëgg nga voter Abdoulaye Diouf Sarr?
Ah.
Est-ce que bëggoo voter Abdoulaye Diouf Sarr?
Ndax bëgg naa ko votel, mais yow li may laaj nii mooy géej gi am na ndox. Man li tax ma bëgg a votel Ablaye Diouf Sarr, man xam naa ko. Moom ci boppam dégg naa ko ci ay kàddoom mu ni daa nar a ubbi Ndakaaru, yaatal Ndakaaru, tàyyi ko ba mu sës. Parce que dama di mag nii may taxawaaloo café gi laa bëgg mu dakk, te leer na may man bu faloo dina ma wutal place ma daaj toog di fa lekk sama wërsëg te duma sonn. Wër gi daa métti, damay tooy. Loolu dong nga tax ma bëgg ko jox me sama gox, da koy yaatal.
Maanaam da nga bëgg wax ne kon Dakar bu féex lañu am, bu yaatu, bu neex.
Ndakaaru bu ubbi, day ubbi Ndakaaru, yaatal ba mu yaatu, yaataa yombe, ubbi ay tànkam, lu la neex defal.
Waaw.
Maa la ko wax, garanti gën te wóor waa jooju. Man waa léegi nu may def, nan laa mën a def ba mën ko voter?
Boo bëggee voter Abdoulaye Diouf Sarr.
Aha.
Gis nga bulletin bu marron bi?
Waaw.
Te mu am bopp fas bi.
Bu marron bu am bopp fas.
Marron bu am bopp fas bi.
Waaw.
Moom ngay jël nga dugal ko ci ñaari kees.
Ah.
Waaw, ak képp ku àndal Abdoulaye Diouf Sarr.
Ah ah, boo bëggee am beneen maire sax bu ànd ci moom.
Bu ànd ci moom.
Bu marron bu am bopp fas.
Bopp fas bi.
Booy yow mii nan dëgg de, ah, noo xamee noonu?
Mais da nga foog ne yow kese yaa bëgg voter Abdoulaye Diouf Sarr. Instant yii ñëpp moom lañu bëgg voter de.
Ak kun yéen it moom ngeen di voter.
Moom rek la ñuy voter.
Eh booy, muus ngeen ah. Yéen doo leen ay laafa tribunal. Eh, yéen doo leen ay faal voter. Eh, dama leen di may café. Li ngeen wax ci waay, dama leen di may café. Dootuma leen jaay.
Waaw.
Dama leen di may. Def naa ko ci Diouf Sarr.
Jaajëf waay, Diouf Sarr rek.
De yaay la.
Te Diouf Sarr bala.
Diouf Sarr. Yéen dama leen may café. Fi mu toll nii, sama carte moom laa ko jox. Ndax nii may wën na ngi di taxawaalu. Il est temps finir.
Nga voter ko waa.
Jaa Diouf Sarr.
Diouf Sarr wala.
Nga ni kontaan naa ci yéen.
Te Diouf Sarr bala.
De dinaa ko wax mu jàppale leen yéen étudiants Allo.
Diouf Sarr, waaw, Diouf Sarr.
Dégg cey boy, yow yeewu de. Xoolal ni ma tegalee stratégie bi, ku jàngul sax war na koo mën a xam. Nga wut kii maro bu am bopp fas, nga dugal Ablaye Diouf Sarr, beneen bi nga laxas pour yeneen maire yi mu àndal. Eh waay, ni yomb na. Kayit bu maro bu am bopp fas.
Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye.